Waaw, maa ngi lay fay, mon frère.
Ñu ngi lay dalal jàmm biir Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lu waral tey teewaay bi?
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu waa Thiès kaay, di nuyu le monde entier, di nuyu képp kuy sama soppe. Li waral tey teewaay bi nag, ku ne xam ne dañoo jub benn bis boo xam ni dañ ko duppeel Thiès en fête. Donc ñu nekk di ko waajal boobu ba tey ak waa Holding Events. Ah, li ñu naan wër ba dem na këng, ku ne xam na ne nag jamono ji foo dugg ci marché yeeg ci fépp foo mën a dem, le 18 mars la ñuy wax, la ñuy waxtaanee. Moo tax tey ma ànd ak sama équipe suba teel ñëw fii pour rejoindre waa Holding Events pour ñu commencer dox ci programme bi, commencer publicité ak affaire yi pour waa Thiès xam ni ah, mbir mi nag du caaxaan, luy dëggu la.
Sidi, sa communication lay dikk après parce que dama la gis mille chapeau. Fi may njëkkee mooy accueil bi. Naaj bi tàng na, nga ñëw bette na dëgg la. Mais jeunesse su Thiès bi, yaa ngi gis ni ñu génnee accueillir la, donte que naaj bi tàng na tey, fii 41 degré. Lan ngay wax ci accueil bi nga xamante ni doomi Thiès accueillir nañ la?
Waaw, bon, man moom fii sama dëkk la. Waaw, Thiès sama dëkk la, ndax ku xam Sidi xam ne Tivaouane gii ci ginnaaw la dëkk. Donc Tivaouane ak Thiès, ku ne xam ne ni benn la. Mais damay gërëm waa Holding Events. Donc accueil bi yëpp ñoom la. Ak la aussi ñu porté seen choix ci Sidi Diop, te artistes yi bari fi loolu di def li may def, mën ko trop, mais le fait que ñu jël seen choix ne Sidi Diop, loolu rek ça me fait plaisir vraiment. Tey Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar ci man. Donc contentement bu mag la am bi ma ñëwee gis waa Thiès ñoom ñëpp, surtout waa Holding Events, xale yi jigéen ñi bàyyi seen i yëpp ñëw tertuma. Donc contentement rek laa ci am vraiment.
Sa communication laay dikk. Tey da nga dikk Thiès, artiste Thiès ñu bëri dama yor seen numéro, damay gis seen statut. Koo ci gis statut am, Sidi Diop lay statut ni moom dafay waaj événement bi le 18 mars. Communication boobu noonu lan la?
Waaw, c'est la famille, parce que Holding Events famille la, Subatel Musique famille la. Ñoom dañoo jël comédien, artistes yi nekk Thiès yëpp boole leen ci. Ah donc, mais loolu yëpp lenn rek lay wane, mooy Thiès benn bopp la. Man loolu laa ci gis, parce que Holding Events bu ñëwee teg lu toll nii, artiste boo tàllal loxo mu ñëw jël événement bi def ko événement am. Man leen laaj njëkk jàngat mooy Thiès benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ndeke ñoom li ñuy joué ci film yi, di ko joué ci théâtre yi, man ñoom loolu laa gis ci ñoom. Ñoom benn lañ, ñoo bokk ndey ak baay.
Lan ngay wax ci événement bi? Lan lañ mën a xaar ci Sidi Diop ci yeneen i facette ak lan ñan ngay woo ci événement bi tey?
Bari na, ndax Sidi Diop moom ku ko xam ci événement ak ci kaw seen, li ngay njëkk a xam ci moom mooy ambiance, rawatina ak njàpp taxaw sama wet, Banna yaa taxaw sama wet, cinq étoiles nekk ci sama ginnaaw.
Dama ragal bu njàpp yéegee ci scène bi ñu fàtte Sidi Diop, ndaxte njàpp waa Thiès ñoo ko gën a bëgg.
Laa ilaaha Loolu laay ñaan ñu maa leen jur, sama ay doom lañ, dañ ma leen a may ñoom ñaar ñëpp. Loolu laay dund, loolu laay ñaan ñu dund ba fi ñu leen di tudd mu egg foo xam ne day kawe sama njort. Loolu laay ñaan ndax sama ay doom lañ. Donc maa ngi wax ñu waa Thiès nañu wàcc, ndaxte ñëpp pare nañu, suma équipe pare nañu, suma staff, suma manager rek ñëpp pare nañu. Donc nañu teel a réserver seen billet te xam ne événement bu am solo, événement bu garaaw la nar a doon, mon frère, waaw.
Sidi, naaj bi dafa tàng, dama lay wax nga dal jàmm biir Kajoor Glace, ñu yeggale fa waxtaan bi, parce que li ñu bëgg a waxtaan jamono ji xajul ci naaj bi. Yërëm naa la, naaj bi dafa tàng.
Amul benn problème.
Nañ yegg ci biir kon.
Problème, ayca.
Ayca, lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Comme niñ leen ko diggee woon, gis ngeen ndaanaan bu mag bi tey ci biir dëkk bi, mu ñëw ñu waxtaanee li nga xamante ni nii moo di concert bi le 18 mars fii à Thiès. Mu fas yéene koo yëngal, waaye bu ñëwee fekk fi waa Thiès, fekk waa Holding Events aussi pare événement bi, te yéen ñu ci mën a jàppale. Donc événement bi, ça se passe le 18 mars fii à la promenade des Thiessois. Comme niñ leen ko waxee woon, entrée unique 3000 francs la, VIP bi 10 000, les tables c'est sous réservation. Donc da ngeen di woote ci numéro yi di jàll ci suuf, wala ngeen ci woote ci numéro yi ci flyers yi. Donc niñ leen ko tàmmoon defal bi ngeen ñu wóoloo ba tey jox ñu seen bopp, wóoluñu ci ay événement, ngeen gis ni saa su nekk dañ koy doxal, dañ koy jëmmal. Tey ñu woo ki nga xamante ne nii mooy le chanteur du peuple, le choix du peuple qui a été choisi par vous, muy fas yéene ñëw jàkkaarloog yéen et promettre ñu son et lumière. Donc Sidi, duma la teel a jox, damay jox ki nga xamante ne nii moo di sama directeur général, mu wax ci ñi nga xamante ne nii mooy partenaire yi ñu commencé woon liggéeyal boobu ak léegi, ñi nga xamante ni ñooy sunu parrain ak sunu ay marraine, ak ñi nga xamante ni ñooy sunu ay sponsor. Donc le DG Bassirou, nuyu naa la, ziar naa la, ma di la bàyyee kàddu gi.
Ah Paco, jërëjëf, maa ngi lay fay. Ñi ngi am mbégte bu baax di tertu l'artiste. Waaw, le célébré et le talentueux Sidi Diop, mi nga xam ni c'est que moom mooy golden boy bi. Te ñun ku ne xam na ne label bi, chaque jour ma wax ko ni ki la ci njëkkante ba, ki la jiitu ca jiitu ba, nëg la ca nëg ba, raw la ca raw ba. Bu la ko waxee moo la mën, bu la ko waxul moo la mën. Sidi nag c'est que moo mën gaañi, ñun ñoo mën ci événementiel bi. Loolu waral lii rek firndeel na ko tey Thiès gépp tertu nanu, tatagal nanu, teral nanu. Mais daal le 18 daal bis la boo xam ni bëri nañu ci jàpp, waaye tey bu ñu cité 8 mars bi, ku ne xam na ni seen bis la. Waaw, sargal jigéen tamit, jigéenu Thiès yi tamit ñu ngi leen di tàllal loxo.
Bu baax a baax a baax, ndax événement bi événement bu jigéenu Thiès la. Kon ki ñu war a sant tamit mooy suñu PDG, président directeur général Ahmed Diouf. Mënuñu ko ñàkk a bañ a tudd. Te Sidi, damay sëñ Ablaat dani wax ak jëf du benn. Danoo xuloo wax ni ko fu ma yenn nga yàqu, jëf ni ko bu ma dikkee nga tuxu. Moom nag mënewul wax, jëf la mëne. Kon moom ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci taxawaayam, ci jàpp bi mu jàpp ci événement bi. Kon foofu daal laa doon yemale Paco kàddu yi, ndax mënewu maa wax ci mbooloo moo tax. Waaw, léegi nag dañuy jox, comme ni ko Lamine waxee, ñu jox Sidi, bu ko defee moom mu tëj. Di la wax ni Thiès daal, doomu Thiès. Thiès moo dalal doomu Thiès. Jërëjëf Sidi.
Waaw, jërëjëf mon frère. Maa ngi am contentement bu mag a mag a mag ñëw fii tey biir Thiès kaay. Donc maa ngi nuyu képp koo xam ni daj nga ci vidéo bi ba di ko seetaan, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Comme li nga ko waxee rek, dañoo nekk ci weeru jigéen ñi. Donc maa ngi ci woo képp koo xam ne rek jigéen nga te dëkk biir Thiès, maa ngi la ciy invité. Fu mu toll nii nag, foo dem ci marché yi, ci prêt-à-porter yi, fépp foo dugg, lenn la ñuy waxtaanee mooy le 18 mars. Donc ma tuddee ko nag Thiès en fête. Donc nag quartier yi nekk biir Thiès yëpp, ASC yi nekk biir Thiès yëpp, maa ngi leen di invité ngeen ñëw ñu bëggee, ngeen ñëw ñu feetu. Comme li nga ko waxee rek, Sidi Diop, waa Jaxaaw ak ñëpp, ah waaw, ñëpp, ah bu ma limee jum, mais bépp quartier bu nekk biir Thiès rek maa ngi lay woo. Ah, waa Mbour, waa Dakar ba Tivaouane gi ma dëkk, maa ngi woo waa Tivaouane gépp, ndax damaa bëgg fii à partir de 20 heures, ah noonu ñu tëj ko nag. Bercy Thiès warul mën a yomb, ndax Thiès ku ne xam na ni Carrefour la. Donc damaa bëgg nag dëkk yi séq Thiès yëpp nañu ñëw gis ci seen bopp, ndax Holding Events ñoo woote nekk nag ah maison boo kër laa ko tuddee, kër goo xam ne dañoo xew ci jamono. Ah, boo xewee nag da ngay ànd ak li nekk ci yoon. Lii naaw a neex a sànni bi ñu ma contacter nag, ma am ci contentement bu mag a mag pour ñëw jouer leen. Donc gars yi, waa Thiès kaay, maa ngi leen di wax ne ñi ngi répété loo xam ne man xam naa ni bu ngeen ñëwee di ngeen kontaan. Ndeye Ndiaye Banaya nes na 100 fer, 100.
Ay yow du
Ndeye Ndiaye Banaya Paco, damaa dem këram mañu ko di ko seet, mais ma fekk ko mu teg lal bi yëpp ay fer. Ma ne ko mais yow xanaa da ngay dugg ci commerce fer yu dijj ak yu sew.
Ah, yooyu noonu ñuy tuddee noonu.
Waaw, ma ne ko waa man yow da ngay dugg ci commerce fer wala lu xew? Mu ne ma damay waajal le 18 mars Thiès kaay. Ma ne ko Ndeye Ndiaye nag xam naa ni waa Thiès bëgg nañ la, waaye yaa leen raw. Waaye tamit suma fils, suma doom muy njàpp, moom it di waajal, waa Subatel musique di waajal, Sidi famille bi nekk Tivaouane ak waa Ndakaaru ñëpp di waajal. Donc Holding Events, man tamit du ma teg micro bi te gërëmuma leen, ndaxte Sénégal rëy na, bëri na ay ndaanaan, te ñoom ñëpp li ñuy def dañ koo mën, dàquma leen ko. Waaye bu ngeen jëlee seen choix porté ko ci sama jëmm ju xeebu gi, damay kontaan. Donc liñ ciy jublu, yàlla nañ ko suñu borom may. Di invité tamit ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk fii biir Thiès, ku ci mel ni suma frère ñu bokk label muy Sidika, war a ñëw. Ku ne xam ne ni Thiès dañ ko bëgg, war a ñëw ànd ak ay soppeem def première partie, bu wàccee ma doog a yéeg. Kon gars yi, Thiès en fête, képp kuy doomu Thiès sa fête la. Maa ngi leen di jox rendez-vous incha allah ba le 18 mars incha allah. Merci beaucoup.
Balaa ngaa joxe micro bi, dañ laa dégg ci actualité.
Waaw. Waaw.
Sidi, mariage bi kañ la?
Mariage bi incha allah bu ma taxawee ci kaw scène bi, xam nga daaw dama am lu ma génne woon, mooy après koor gi mu toj dëkk bi. Bii paa ñu demaat bay jub événement bi, ma génne lonkotina xale bi. Su ma ko woowee, su ma jëlul, ma xam ne lonkotina. Buñ demee ba ci kaw scène bi, dinaa la wax kañ lay takk jabar incha allah. Waaw, ba pare tax nag Paco, lan moo tax waa mais jabar gi ngeen bëgg ma takk ko, lan la? Dégguma. Mon frère, jot na.
Waaw, jot na.
Jot na. Non, des na, nañu waxante dëgg ah.
Sëyal, nit ñaa ngi sëyal. Sëy jot na, sëyal balaa ngaa ménopause, sëyal.
Yow moom dama leen di wax benn affaire: billet bu manqué rek ma ñu ko bajaana ko sàcc. Waaw, vieux billet bu manqué biir Thiès, ku ñëw laajte ñu ne la billet yi jeex na. Ma ni la amul Sidi Gaynde ak Sidi Simbakat, billet bu manqué rek yow yaa ko sàcc, mi ngi ak billet yi di ko trafiqué. Donc maa ngi am contentement bu baax a baax a baax, Paco, di gërëm tamit artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Thiès, ndax lii oyof la. Waaw, bañ leen ne Sidi, ñoom ñëpp dañ cee jël dugal ci seen loxo, ma am ak ñoom ay relation yu bien, ñu bëgg ma rek te yàlla tax. Maa ngi ñaan yàlla na yàlla defal leen jàmm ci barke Seydina Muhammad. Yéen ni Sidi di bégalee àdduna, yéen noonu ngeen di bégalee ñii bégalaate. Kon chapeau ci yéen, yàlla na yàlla defal leen jàmm te yàlla saxal ànd bi.